Daf ñoo sonal ci kooyu Yirim bi. Chaque jour day def ay laay fam di xultu rek. Ah, Yirim dama ko bëgg, Nabou Dash tey la doon wax nangam nangam. Ngoo dama bëgg nga xam ne fii Sénégal, fii Sénégal ba Sénégal jeex, kooyu Cheikh Yérim bi yow rek yaa koy xëccoo. Kii man maa la ko wax, bindal. Kooyu Cheikh Yérim yow rek yaa koy xëccoo fii, du keneen. Ngoo sonal nga ñu, mayel nit ñi jàmm, mayel askanu Sénégal jàmm. Nabou Dash bu bëggoon Cheikh Yérim jamono jii Naboo ngi kattanteeg Cheikh Yérim, parce que Nabou taat yi baax na. Nabou Ana Ndiaye bi gis nga ko, weneen tur wi kii da koo xam. Ana Ndiaye bi gis nga ko, Nabou gis nga ween yi lépp ma baax. Bu bëggoon Cheikh Yérim benn juutu la koy may rek Cheikh Yérim signé. Mais Nabou xam naa xoolul Cheikh Yérim. Yow nga toog sa live di tàkk rek Cheikh mi bëgg nga Cheikh Yérim dëgg la, mais moom jëlal Cheikh Yérim yow kese. Maanaam Sénégal kooyu Cheikh Yérim yow rek yaa koy xëccoo. Ak man lu ngeen gis ci Yérim lan ngoo, maanaam li ngeen gis ci Yérim ba tax yow ngay xëccoo kooyu Yérim bi, man moo ma yim. Mayel nit ñi jàmm, sonn nan. Ngoo la Diva, Sénégal yi sonn nan ci kooyu Cheikh Yérim bi ngi leen di laay fal matin, midi ak soir. Jëlal koy yeeg dambal yeeg yépp, bu la neexee sax nga poñse ko baa nga def ko ndambe. Gars yi soxlawuñ ko, wala yow doo dégg. Yow ba ngay dugg ci Cheikh Yérim yëguñu, ba lay Cheikh Yérim di ñam yëguñu, ba ngay dugg ci moom mu lay takk yëguñu. Ngeen bàyyi ba yegg si fii tey dañu rey ak ay live yu bëri. Cheikh Yérim mën de sa feet Nabou Dash di taqal ay nit. Kenn soxlawu fi Cheikh Yérim, yow rek yaa ko bëgg, jël ko te noppi. Xam nga genre yi, genre jigéen yi, gars yi dama leen wax benn affaire. Gis nga genre jigéen yi, genre jigéen yi mel ne Ngoo la Diva, genre yi ñoo tas Sénégal. Parce que ñoom bu ne duggalante ak Yérim dañu yaakaar ne Yérim nit la koo xamante si nii dafa bëri xaalis, xamante naag Macky Sall, xamante naag politiciens yi, fi muy dem sori na, bëri na ay lijjanti. Léegi yéen ngeen bàyyi ba nguuru Macky Sall gi daanu, jubay ñëw ak Sonko, ku ne di weerante naan Yérim mën na takkoo nag, takk suuf ak takku nangam. Ku la dugguloo ci Yérim, nan nga defoon ba dugg ci Yérim? Parce que Yérim politicien la, da daan jàppale Macky, jege na état bi, te yow businessman nga, loola dugal ci Yérim? Nguur gi daanu, ku ne dugg rek di wax. Ah, fii jub, jubal, jubbanti lanu woote. Comme que yéen jubanu leen, yéen gars yi dañ leen di jubbanti, suñ yoon newu ci. Yérim yow rek yaa ko soxla biir Sénégal, kenn bëggu ko. Luy nit di doyee Yérim, lan la koy nit di doyee Yérim? Lu ngeen ciy xëccoo? Yow kay koye bi Yérim gàddu ko rek nga kaala woo ko, bu la neex nga def ci mosul wala nga ndo aw ko ndomba tànk, loolu sa affaire la. Mais bàyyil Sénégalais yi ngay laay fal chaque jour di wax ci Yérim, parce que intéressé wu leen, intéressé wu leen de. Sonal nga nit ñi. Bu teyee nga dugal Nabou Dash, bu teyee nga dugal keneen, turu keneen, amuñu importance, amuluñu ko. You understand me? Sonn nan waay. Ngoo la Diva, lii nag conseil bu ma lay jox: bu dee Yérim sa jëkkër la, katt ko te noppi. Bu dee sa àndandoo la, katt ko te noppi. Bu fekkee danaa def lu la metti, lijjanti leen ko yéen ñaar en privé. Ñun ñi ngay laayi fal di wax ñu waxu Yérim moo ñu intéressé wul, parce que Yérim yow rek laa ko soxla biir Sénégal, yow rek yaa ko bëgg, maanaam kooyam bi yow rek yaa ko bëgg, katt ko te noppi. Lii mooy wax ji. Ah, bu ñu day waay, avertissement laa la jox nag, parce que ins bii sama yaram tàngul yenn tàng yi.
Ba ma génnee ci moom yàgg na.
Waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay Nabou Dash, di la sosal, di la fenal. Bàyyil kii, amul njariñ.
Vraiment. Moom moment bi muy wax nii ne maa ngi benn, man maa ngi Paris nii, maa ngi Paris.
Waaw, xoolal loolu.
Maa ngi Paris nii, li muy wax yëpp ay fen la.
Day yàq sa der. Waaw, mais mi ngi topp di live rek, nit ñi di ko seetaan, muy yàq sa der, di wax ci yow, mi ngi wax rek.
Waaw, mais waxal waxal, mais bu waxal yow mën nga ko régler Adama, yow boo waxee rek affaire bi réglé.
Ah, mais nag mais ngoon ma kii feree na ko jot na de. Yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom, mais def nga erreur.
Ah, mais vrai Non, erreur bu mag la.
Kii bul dugg ci ay mbiram. Nabou daa sànq laa doon wax ak moom, am na lu ko metti ndax nee na kóllëre ngeen séq.
Ah, bien sûr, mais ko rek lañ sax. La preuve, moom même bi mu amee problème ak man, Nabou Dash woo na ma pour di ma raisonner ci man.
Moom la wax léegi, nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris.
Ah waay waay, xam nga.
Kii topp laay fi guddi ak bëccëg.
Vraiment. Non,
Baax na, dinaa régler problème bi. Boo tëddee nelawal.
mais Adama, bul wax ni wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet.
Parce que man duma waruma tonton teg ay jigéen, tu vois, mais li wax baaxul ci man.
Non, boo tëddee nelawal. Boo tëddee nelawal. Non, boo tëddee nelawal, boo tëddee nelawal.
Waaw.
Jeex na, ñu déggoo. Yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na. Pour man yaa ngi seetaan live bi tamit. Ah, def nga erreur de Yérim. Ah, def nga erreur Yérim, bul lii Yérim del tàggoo, maa ngi live. Ah, man pour man da ngaa bëgg a sànni sa participation saram ndeyu lii waay. Ah, toj naa kaas yi waay. Waay li metti na ma waay. Tamit nag kii di nag yow. Yérim mi waay. Ay, xam nga ñoom dañ di sama xarit. Ku ngeen yaakaar ne mi ngi biir Sénégal xawma ko rek, xam naa ko, mais li may séq ak moom du ma bëgg di ko wax parce que ay nit lañu yoo xam ne dañ ma def confiance, nekk samay nit. Mais teewul nag bu dëgg jotee damay bàyyi lépp dugg wax leen dëgg. Man noonu lay joobe. Ñoom ñëpp ñi nga gis nii muy autorité ak homme yëpp samay xarit lañu. Nii laa leen def, am ak ñoom contact bi, ñu yor sama numéro di dégganteeg man ci lu bari. Waaye man li may waxanteeg ñoom, man ak ñoom la. Mais bu dëgg jotee dama leen di teg ma wax leen dëgg. Nii laay joobe. Yàlla moo ma boole ñoom quoi, samay nit lañu. Nabou Dash am na lu ko metti. Nabou Dash woo na ma téléphone, nee na ma kii li muy wax dara du ci dëgg. Am na lu ko metti, ah, am na lu ko metti, am na lu ko metti. Waaw. Góolaa difaar rey nañu. Chaque jour kooyu Cheikh Yérim guddi, kooyu Cheikh Yérim bëccëg, kooyu Cheikh Yérim sonn nañ ci koy bi. Lekkal lépp, bu la neexee nga def ko brochette bu am piquant, piment la koy français yi di wax, brochette à piment, un peu de sal. Sonn nan, sonn nan waaye. Rek ay dara chéri tous moom lay waxtaane, muy Doro Gueye. Doro nag képp kuy sénégalais war nga ko ñaanal gudd fan ak wér, parce que Doro dafa sànn ci sénégalais yi, dafa def lu ne, jàppale na ay jeunes yu bari, jàppale ay daara yu bari, étudiants yi moo ci mënoon. Waaw, mais man Doro nag xam nga luy sama problème, fi mu def Clara dafa man Clara bëggul ku ko laal. Barki Serigne Babacar Sy, man chaque jour damay essayer Clara, mais moom chaque jour rek day dëgg bal bi. Xaw ma ne nag Clara lan lay mooy problème bi ak sama papa Doro, xaw ma fu mu ko téye noonu ba mu garaaw, mais billaay bëggul ko tudd Clara. Clara moom boo ko laalee rek ah. Sama papa Doro de fu mu denc Clara man mënuma koo comprendre. Clara rek la bëgg, kese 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 ci àddunaam, kese kese. Amore café gi daa bare.
Cos'è questo?
È caduto uno.
Waa déet, yow sama amoore bi, café gi, café nun ci defee laaj? Ah, kattal sa ndey, teel teel, ñafal sa ndey, sotti, teel teel, amoore sotti.
Amo, aspetta, non ricordo.
Café nun ci defee laaj?
È caduto uno. È caduto, non l'ho fatto apposta.
No, tuural lépp. Oh, butta giù tutto. Waaye sarab ndeyu lii waay. Café gunu poobar danga ko mës a gis. Yàq na sama appétit bi waay. Hai buttato via tutto?
Sì, buttavo l'altro.
Cos'è questo?
È l'altro caffè, amo.
Nuovo.
Metti lo zucchero almeno.
Dammi il cucchiaino.
E lì non te l'ho dato?
No. Ah. Amore nag café nun kay nun ci dugaleeb laaj nag yawit.
Ah, oh, basta.
Ah waay, déedéet waay. Waaw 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 waaw, Pastef waay, jërëjëf. Merci beaucoup Pastef. Bu ñëpp meloon na yow de moom di envoyé ay cadeau dina neex lool. Mais dañuy seetaan rek di reetaan, duñ envoyé gat. Defal ma fii sukkar si.
Ancora?
Defaatal.
Ancora?
Si. Allo allo yi. Café mu dem def ci laaj.
Amo, vaffanculo è proprio buono, l'ho assaggiato, è buono, Quindi non dire nulla, dai.
Lan? Ah déedéet, noonu dire noonu dinaa wax de, dinaa wax de. Yow ma ne la bii bi defaral ma café, live bi di seetaan 7000 personnes, nga may indil café gu am laaj. Dan ma dama laa wax damay jaf de. Jaf te wuma di man aw ma problème mu renaale. Nga naan du ma ci wax, dama du ma ci wax. Kenn xamul lii lan la. Questo è buono, amore. Nii la kay. Bravo, ok? Amore, grazie. Prossima volta però non mettere questo, eh?
Oh, me li stavo mettendo qua, mi è caduto uno, mi sa, non l'ho visto.
Ah. Ah non, bu dugal laaj kenn du ko def ci kii waay, loolu baaxul. Bu ko defati. Laaj kenn du ko def ci café. Jërëjëf gars yi, merci beaucoup Pastef, jërëjëf ci cadeau yi, jërëjëf ci cadeau yi. Léegi nag gars yi, Doro daa jàppale ñu bari biir Sénégal, étudiants yi jàppale na ñëpp, dimbali na ñëpp. Ah, mais nattu mooy dal doomu aadama. Sama papa Doro, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku bëgg Clara la nag, Clara kenn du ko laal. Man de ba ma waxee salaamaaleykum maaleykum salaam nii rek ma déet Clara, ma ne ko amul benn problème papa, dootoo ko déggati. Man nag Clara mi baax na sëriñ de. Tat. Clara laa xamul fan la jàpp Doro. Moom la teg muy nit. Rakki ay dara tamit jigéen ju wérul la. Yal na ko Yàlla defal jàmm mu mucc ci jàmm. Wax dëgg Yàlla ku sonn ci jëkkër ji la. Booba tey ma nga woon Paris di ko toppatoo, nit ku baax, Mauritanien la, amul ay jaaxaan, sëykat la te tamit xale la. Moo tax may ñaanal Doro mu am jàmm, parce que tamit Rakki ay dara moom laa ci gën a yërëm ci situation bi. Clara moom kooba bu retraité la.
Dara safu ko, xam na ni muy defee ay géemam. Mais rakk ci boppam, waaw, rakk ci boppam moom xale la, xelum xale la yor. Waaw, du xam fu muy nan ko defal. Yàlla ñaanal ko mu am jàmm, ndax fi mu toll nii nag jigéen ju wérul la de. Ah, bal ba dugg na, bal ba dugg na. Bal ba dugg na de. Waaw, ñu ñaanal ko rek, Yàlla defal ko jàmm ak wér. Doora nag, Yàlla may ko tawfeex ak wér. Mi ngi këram nag, mi ngi këram.